Jàngoro bi kon moom moo ñëwaat ci ñoom, ñu ond ci kon ak moom.
Surinfection mën na am, ñun médecin xam nañ loolu. Nit ki mën na am doomu jàngoro, surtout lu jëm ci problème dermatose, mu am surinfection. Est-ce que loolu la gars yi di wax rechute wala? Mais bon, cas de rechute moom enregistré guñu ko. Xëy na nag mën na am lu am ba ci rek, ñun dinañ ko jël analyser ko, médecin dinañ def seen interrogatoire, def seen examen ba xam ndax cas de rechute la wala surinfection wala leneen. Wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii mënuñ ci wax lu leer tant que waxuñu lii mooy origine bi wala lii mooy cause bi. Bu boobaa mën nañu xam nan lañ koy jëlee en charge. Pour le moment, analyse yi ñu jot a def écarté nañu toute éventualité de maladie contagieuse ou infection. Science nag taxawul, science day continuer di dox, nañu continuer di xool investigation yi lan lay joxe.
Mu ngoog kon Mansour, directeur bu SNEIPS, li mu xamle moo di cas yooyu la ñoom seeni traitement la ñu toppul, waaye du rechute.
Waaw.
Muy fële pour préciser ca Fass.
Waaw, li mu wax itam comme waxu technicien la, xam-xam moo màcc jëm ci wàll boobu. Ñoom toppoon nañu wopp ju jëkk jëkk, gisaat na ju bees ji xewaat, mu ni du lu dellusiwaat waaye laneen la. Day jafe weddi it nag, wax dëgg Yàlla. En attendant ñu xool comme laneen la itam te ñoom ñu ngi koy topp, xëy na fii ay quelques jours daañu ñu wax lan la, mais nañ fàttaliku nag bu njëkk bi itam waxuñu ñi lan la.
Waaw, te foofu sax lay jàllee ci Fatou Abdou, ndax recherche yi ba ñu ko tàmbalee ba tey mënuñ ñoo wax lan moo indi jàngoro boobu.
Waaw, recherche yi déjà yàgg na Xadi, mais traitement bi dafa gaaw, parce que bu fekkee li ñu wane image yu ñu gis ci koo xamante ne da nga am ay picc, am ay tippantaan, ñu faj la 4 jours nga wér, ba ñu ne ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo feebaroon ñibbi nañ ci seeni kër. 2 jours, 3 jours après rechute am. Te bu ñu déggee waa UNAPAS de Union nationale des artisans, ñi nga xam ne ñooy pêcheurs artisanaux yi, nee nañu dem nañu sax ba ñoom information yoo xam ne dafa jóge ci yenn ci ay kilifa yu leen wax ne bu ñu delluwaat géej. Donc loolu dafay xaw a wute tuuti ak kàddu yi nga xamante ne directeur bu SNEIPS wax na ko jëm ci ne du dañoo rechuter mais dañoo fajuwul. Moo lay wan ne géej ga ñu demoon ba tax ñu am feebar yi, ñu joxaale autorisation ñu dellu ca géej ga, loolu moo leen joxaat feebar bi. Donc feebar bi mi ngi ci biir ndox mi. Naka la ñuy def nag ba topp traitement yi, wax leen lu leer ñoom information, mais bañ ko parax paraxee, bañ ko def mbiru politique képp, fexe ba xam lan moo leen dal ak lan moo koy faj ngir ñoom feebar bi denc ci ñoom, mais askan wi également seen xel mën a dal ci li nga xam ne moo jëm ci géej gi ak jën yeeg ñoom ñi nga xam ne ay nappkat lañ te suñu ay doom lañ, ñenn ñi suñu ay mag ak suñuy rak.
Ñu wax ci beneen jàngoro bu fi nekk, mu di mbas bi di jàngoroy coronavirus. Ñu nemmeeku ni fan yi yëf yi dafa tàmbalee yéegaat. Loolee nag, bu ñu sukkandikoo ci directeur bu SNEIPS, li muy firndeel moo di mbas bi mu ngi fii ba tey, te li koy firndeel ba tey moo di réew Sénégal askan bi dañoo bàyyeeku bépp digle bu tokkee woon ci docteur yi, daanaka defatuñ ko. Loolee tax nag moom docteur Ousmane Gueye muy sàkku ci ñu daal di koy toppaat, di xam ne ni ñaareelu vague moom teel na pour ñu daal di koy tudd. Ñu woon ci ak Safietou Bandiaye.
Situation jàngoroy coronavirus fii ci Sénégal mel ni xaw na dal tuuti, donte sax nemmeeku nañ ci semaine bi yokkute ci cas yi. Mu di lu dalul xel suñu sukkandikoo ci directeur service national bi yore wàllum éducation ak information ci wàllum wérgu yaram, mi xamle ni nag Sénégal eggagul ci deuxième vague. Docteur Ousmane Gueye di fàttali doomu Sénégal yi rek que guerre gi ñuy guerre jàngoro bi di Covid 19 gañeeguñ ko, ndax nag Sénégal muccagul ci li nga xamante ne rek moo dal yenn réew yi nga xamante ne jàngoro bi tax na ñu lott loolu. Directeur service national bu éducation ak information pour la santé di woo askan wi ci ñu wéy rek respecter mesures barrières yi, waaye itam protocole sanitaire bi. Mu jàpp ni nag port masque bi dafa nekk loo xamante ne lu war la ci ku ne. Ñu fàttali nag ci 2 fan am na lu toll rek si 50 cas de contamination Covid 19 yu ñu ràññee ci réew mi. Lu ni mel rek di mandargaal ni Sénégal gañeegul benn yoon guerre bi muy guerre pandémie bi di Covid 19, comme ni ko ñu bëri ci askan wi yaakaar.
Pape Matar, bu ñu xoolee doxalinu ñu ëpp ci askan bi, dafay mel ni ñoom jàpp nañu ni jàngoro bi nekkatu fi.
Waaw, mais xam nga aussi, Khady Colonel, loo xamante ni taux de contamination dafa doon dem ba 10 %, bu gënoon kawe yaakaar naa 11 % la woon. Tey yaa ngi dégg ci entre 1 % ak 2 %, mais forcément comportement yi dañuy changer. C'est-à-dire il faut que ñu wax Sénégalais yi dëgg. Lii Sénégal am tey jii, bu ko France amoon wala beneen dëkk amoon, dañuy changer seen comportement, dañuy adapter seen comportement selon li nga xamante ni tey jii mooy réalité du moment. Bu ñu ni que Sénégalais yi dañoo sàggan feebar ba mu amee, bon d'accord, les gens se posent des questions sax, parce que am na loo xamante ni ministre bi bërki dem ñu ngi koy dégg mu ni way du ay affaire de immunité collective ak yooyu moom moo tax ba feebar bi demul ci yenn kii. Ñoom ñoo indi benn riposte boo xamante ni moom moo tax. Mais ñoom ban riposte nañu wax? Bu nekkee masque, nit ñi gis nañ ni am na yenn bërëb yoo xamante ni, yenn événement yoo xamante ni xew na fi, mais nit ñi respecté ñu consigne à 100 %, voire sax 50 % sax exception la. Donc bu amee résultat yi ñu am, dafa am yeneen yoo xamante ni ñoom ñooy sabab bi. Loolu nag du ay question de ñoom dañu indi riposte bu am doole, mais dafa am suñu système immunitaire boo xamante ni dafa nekk lu mën a fexe ba feebar bi du mën a def yenn dégâts yi muy def ci étranger. Bu ñu fàtte aussi suñu population bi.
Ñu àddu nag jëmale ko ci leneen. Le Sénégal mu ngi xeex lu ñeel wàllu ger. Li ñu koy faral di dégg bari na, tax ñu teg fi organe de contrôle yu baree bari, waaye loolee teewul ba tey réew mi mu ngi ci zone rouge. Ñu ànd ci ak Fatou Lay Mbaye Diop.
Nag IGE, Cour des comptes doon ay banqaas yoo xam ne dañuy saytu lu jëm ci wàllu corruption wala sax ñu daal ci teg ay daan. Sénégal am li ni mel ngir xeex nag lii di ger gi. Ndem sax loolu yëpp am na fi, terewul Sénégal mënuñu ko jàppee ni ki élève bu baax ci wàllu xeex lii di ger bi. Bu fekkee ne dañoo sukkandiku ci indice de perception bi xeex wàllu ger gi, moom nag mi nga xam ne dafa daal di placé Sénégal ci zone bu xonk bile, ba tax na moom jógew fa ba léegi. At mi tamit convention Union africaine bu yor wàllu ni ñuy xeexee lu jëm ci wàllu ger gi gis ne am na ay lajj-lajj fii ci Sénégal. Mu mel ni Sénégal ba léegi mi ngi yéex ci wàllu xeexum ger bi. Daan yi wala saytu yi wala nag boole yi, ndax nekk na loo xam ne ñu ngi koy amal bu baax fii ci réew mi. Lu ci mënti am rek, bi lay phénomène mi ngi wéyandi te secteur yépp laal na leen. Ab noppi lañ ci gis ka nga xam ne moom mooy daal di ger ak kañuy ger, doo ci dégg kenn, te ñoom ñooy témoins yu njëkk yi. Waaye terewul ne lu ci bari dañ koy def ci ab secret. Ba tax na nag li nga xam ne moo jublu ci wàllu sensibilisation bi, formation bi, waaye tamit fexe ba appliquer texte yi, doon na li nga xam ne mën na jàppale Sénégal ba mu daal di génn ci zone rouge bi nga xam ne mi ngi ci wàllu ger gi.
Jongat bu convention bu Union africaine de prévention et de lutte contre la corruption, li mu daal di xamle moo di réew Sénégal dañoo am ay lajjiteef yu bari ñeel xeex bi nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub ger. Naka noonee nag Birahim Seck bu Forum Civil di sàkku ci kilifa yi nekk ci réew mi ñu daal di jubbanti yooyu leen lajjiteef. Ñoo ni ceeg moom.
Waaw, su étude bi nga xam ne publier nañ ko dem ci wàllu corruption, am na ci point yoo xam ne Sénégal naam góorgóorlu na fa bu baax a baax. Am na ci ay point yoo xam ne également Sénégal dafa nagam lool. Te ñun nag sunu ambition, wax dëgg Yàlla, mooy liggéey ba nga xam ne zone rouge bi nga xam ne Sénégal nekk na ci mu génn ci. Loolu moo suñu liggéey. Bu ko gouvernement bi nangoo suivre recommandation yi nga xam ne rapport bi teg na ko, ñun gëm nañ ne at yi ci kanam ñu jëm, ci at yi ñu jëm, Sénégal mën na ci génn. Waaye nag na fekk ne règle yooyu ñuy teg ak organe yooyu ñuy teg, ñu bàyyi leen ñu liggéey ba nga xam ne Sénégal dañuy appliquer loi nu mu ware, ñu bañ am benn gàllankoor.
Fatou Abdou, tey organe de contrôle yi, ndax du ne seen ay pouvoir moom moo limité?
Waaw, seen ay pouvoir, Khady, ni nga ko waxee, mën nañu jàpp ne dafa limité, ndaxte bu fekkee ne Sénégal dañuy wax indice de perception bi nga xam ne mooy xeex gerte, bu ñu la laajee 100 poñ, Sénégal 45 la ci am. 2016 ñu gis ne Sénégal dafa stagné. At yi ko topp yëpp Sénégal fa mu yamoon fa la yam, ba ñu dippee ko sax zone rouge bi nga xam ne mënu ko dépassé. Mën nañu jàpp ne corps de contrôle yi, IGE, Cour des comptes, OFNAC ba ci ARMP, ay corps de contrôle la yoo xamante ne amuñu indépendance. Maanaam waxtu bi nga xam ne wala nañu la jébbal seeni rapport ngir ñu mën koo saytu, déjà duñu ko joxe. Mais bu ñu ko jébbalee, daanaka ñoom dañuy wax seen xalaat rek. Ki nga xam ne moom moo war a saytu, war a sanctionner, mooy le chef de l'État. Loolu nag, xam nga lan moo mën a indi pexe? Mooy une volonté politique de l'État boo xamante ne moom mooy bëgg lépp loo xam ne guerre la deñ fi, lépp luñ ko jox nii rapport mu am suite. Waaye bu ñu gisee rapport yoo xam ne dañu koy joxe te dañu koy rang ci ay tiroir, mooy indi li nga xam ne dina yàgg, Sénégal xëy na du génn ci zone rouge.
Ndax corruption, Pape Matar, dina fi gaaw a jóge bu ñu jàppee ni fii ci réew Sénégal yenn yi aada la waaye du ger?
Waaw, non, xam nga, c'est vrai que Sénégal boobu corruption bu ndaw bi la, mooy yi nga xamante ni dañuy naan ay loxoy Kajoor day weesaloo ak yooyu noonu, yooyu corruption yu ndaw yi la. Mais boo demee au sommet de l'État, fa la corruption sànq def fa këram. Fii Sénégal dañuy signer ay contrat di jël ay, par exemple ci pétrole bi, jël jox ko benn société française parce que dañuy am ay prime de signature. Corruption boobu, tant que mi ngi am ci dëkk bi, bu ndaw bi da ciy topp. Gis nga Khady Colonel, mënoo nekk di liggéey fu ñu la waroon fayee, fay ñu la sa xaalis. Je n'encourage pas la corruption, mais damay expliquer li nga xamante ne moo xew ci dëkk bi. Policier bi ñuy fekk ci digg tali bi, koo xamante ni par exemple waroon na am salaire boo xamante ni peut-être dina mën a nekk à l'abri du besoin, comme nga teg ko ci condition yoo xamante ni day nekk di liggéey pendant 4 heures wala 5 heures de temps, taxaw ci digg tali bi, amul dara lu ko fay fekk. Léegi benn nit fekk koo xamante ni Sénégalais bi dafa nekk un homme corruptible wala un Sénégalais ñoo xam dañu nekk ay corrupteur, mais kooku ñëw ni ko boo ma dimbalee de ma defal la lii. Kan nañuy ŋàññi? Policier bi wala ki nga xamante ni moom moo ko dig xaalis bi? Donc corruption, bu ñu ko bëggee jëlee ci réew mi, dañuy commencer ci ñi nga xamante ni ñoo ŋànk nguur gi, commencer ci président Macky Sall, commencer ci Aliou Sall, parce que impunité mooy waral corruption.
Ci.